Dafa am benn baat boo xamee ne muy baatu karatay ni. Boo dee karatay ni rek ngay jël, mooy karatay ni yan xaliba ilaykal basar, wala waaye baatu karatay ni nga xam ne moom ndong ngay jël. Képp ku bañ ku la gàccaal, na nga jàng karatay ni 7 yoon nga raay ko sa ndong, kenn mënulaa teg gàcc. Baatu karatay ni, gis nga baatu karatay ni, képp góor gu ko bind ci pom, nga bind ko ci pom 7 yoon, pom bu ruus nag laa wax, nga bind ko ci 7 yoon, bala nga ànd ak sa soxna nga lekk ko, bàyyi ba une heure de temps nga doog a ànd ak sa soxna, doo gaaw a daanu mukk. Waaw, waaye nag du ko faj, waaye suur boobu doo gaaw a daanu. Baatu karatay ni boo ko bindee 33 yoon nga naan ko, lépp loo lekkoon ci lu bon dañ na ci, danga koy wocc. Waaw, lépp loo lekkoon ci lu bon.